Ma ko waatee su may def sama live lundi, nii laa koy waataatee ak kaamilam bii mat sëkk. Ma koy waat ci Yàlla, billaahi wallaahi waltaalaahi, bu fekkee man Adji Mass Gueye mës naa dem ci sëriñ, dem yóbbu fa Mame Ndiaye Savon liggéey ko, wala Mame Ndiaye Savon feebaram sama loxo takk na ci, Yàlla maa ngi lay ñaan ci sa kàttan ak sa mbaax ak sa yërmande, Yàlla nga yëkkati la nga ko teg, teg ma ko ba ñëpp xam ne maa def. Bu fekkee nag donte ka nag laaluma ci, takkuma ci, te yow xam nga man xam naa, Yàlla xam na la, te en personne xam nga sama xol bi man am, takkuma ci, ñu takkal ma ci, Yàlla maa ngi lay ñaan Yàlla nga ma setal, te ñi ma takkal ñëpp Yàlla nga ma atte ak ñoom. Bien vrai nag jëw naa leen, samay nit lañ, ku ci nekk waxal naa la, xam nga ni Mamy Cobra dafa fóot ma ko ci excuse.
Waa léegi yow Adji Mass Gueye, yow yaa taxaw ci kanamu askanu Sénégal nga ne dangaa ñeme sëriñ, dangaa ñeme gàllaaj. Yaa ko wax, yaa ko wax ci période bi nga xamante ne ci la Mame Ndiaye Savon feebaree. Waa Adji Mass Gueye, nga yaakaar sénégalais duñ jël tuuma bi teg la ko? Ah kay, dañuy jël tuuma bi teg la ko, ndax yow yaa toog bakku fëgg sa dënn nga ne yow da nga ñeme gàllaaj, da nga ñeme sëriñ, da nga ñeme def lu bon. Yow sa bopp Adji Mass Gueye, yow yaa ko wax, kenn wax loowu la ko nag. Waa léegi nag yow sénégalais buñ jëlee ne yow Adji Mass Gueye yaa liggéey Mame Ndiaye Savon, mais parce que yow yaa ko wax, yow yaa ko wax. Moo tax dama nga dégluwaat say audio, damal nga dégluwaat say audio. Quand tu as envie de demander pardon, demande à pardon à toi-même d'abord. Tu demandes à pardon à toi-même, mais tu n'as pas le droit de demander pardon qui que ce soit. Tu demandes à pardon à toi-même, sa bopp, yow sa bopp ngay baalu.
Nogoy Sambata Ndiaye Pata Ndiaye, ma ko ci jéggalu. Yéen a ngi dégg, gis naa tey Rox di génn di wax ne ay man dafa am sama audio. Rox, boo amee sama audio teg ko, yow je te défie, yow dinaa baalu.
Yow boo defee défier Rox, ñàkk jom moo tax nga koy défier. Sa ñàkk jom moo waral ngay défier Rox. Sa ñàkk jom moo tax ngay naan Rox boo amee samay audio tegal. Rox bu tegee say audio da ngay torox. Kaliphone Sall bu tegee say audio da ngay torox. Yow li nga waroon a def xam nga mooy lan? Sénégalais yi, man mii maa tooñ, man maa def loo xamante ne du dëgg du yoon, waaye njuumte kese la. Nag lii am ni Yàlla bu ma dalati, nga fay wax ca, wax ca jeex. Loolu nga waroon a def, danga waroon a fay wax ci, wax ci jeex. Loolu nga war a def. Mais li nga fi gën di wax nii amul benn bopp, amul benn genn. Xam nga li ngay def ne pour la da ngay justifié wu ba pare jël tuuma bi teg ko Rox. Dangaa bëgg a jël tuuma bi teg ko Rox, mënta nekk. Rox n'a rien fait dedans. Rox bu la bëggoon a toroxal, toroxal na la keroog bi nga ko bëggee jaxaseeg Rimus, bi nga nekkee ci live bi ñuy saaga sa ndey, ba ma jël vidéo bi dugal ko, ba nga toog di ma saraxu, ba ma génnee vidéo yi. Moo taxit ma jëlaat vidéo yi dugalaat ko sama compte YouTube. Vidéo yëpp dugalaat naa ko sama YouTube bi ma supprimé woon TikTok bi, dama ko jëlaat dugal. Xam nga iPhone moom day garder. Waaw, iPhone moom li ci neex moom mooy day garder. Waaw, loo supprimer supprimer day garder moom. Ma jël vidéo yi dugalaat ko. Donc Rox bu la bëggoon a toroxal, jour boobu la lay toroxal, mais yow yaa ñëw fen loo Rox ci kanamu ñëpp. Donc Rox defu la dara, yow yaa tooñ sa bopp, yow yaa toog fëgg sa dënn, yow Adji Mass, yow yaa toog wane na yow yaay ndaanaan, yaay gaynde, yaa mën, yaa am fit, yaa am sañ-sañ, yaa xam sëriñ yi baax yi, yow la. Waaye ay boo ma déglu woon. Moo tax gis nga sa lii dama ci am ndam, lii la dal ni dama ci am victoire, parce que lépp dama la ko tere woon nga dëgër bopp, dama la ko waxoon na la bàyyil, wàccal, defal lii nga bañ. Boo ma déglu woon doo dem kaso. Man boo ma déglu woon doo dem kaso. Te pourtant biñ la tëjee ci kaso bi, biñ la porté plainte, pourtant def naa ñaata vidéo, def naa ci yow ñeenti vidéo di ñaan pour ñu bàyyi la, ñeenti vidéo ñu ñaan pour yow ñu bàyyi la. Kon Adji Mass, man su ma la soxore woon tey naa def vidéo, du ma la lijjanti.
Bi ma la waxee wàccal live Rimus bi ñu lay saaga, xale bu góor bi di la daggale saaga ndey, nga dëgër bopp. Kon fii nga yegsi te doo fi yegsi. Waaye parce que xeeb nga sama jëmm ji, ndax duma solu comme yow, duma takkaayu comme yow, nga xeeb sama jëmm ji. Moo taxit li la Yàlla won ni dama cee bëgg, dama cee kontaan, parce que lii lañ naan tere tere mu ta bàyyil mu gis. Dama laa tere ñaari yoon nga dëgër bopp. Ma tere la ci live Rimus, terewaat la ci live kii Mimi. Ñaari yoon laa la tere live Mimi, ñaari yoon. Ma def vidéo ñaari yoon ne la bàyyi live Mimi bi ngay dugg, ñu lay woye jiloo di la ñàkkaloo fayda. Adji Mass nga jël ma di ma jaxaseeg askan bi. Ma sol sama cuub bu cher wecc, ah, cuub bu cher bu rafet, nga toog ne man danga may ñaawal sama ñambaas. Ñun ñaata at ñun sénégalais ñu ngi ñambaas, moo tax tontuwuma la si sax. Ñaata at ñun sénégalais ñu ngi ci ñambaas, moo tax lijjantuma la, dama jël sa vidéo yi reprivaat ko, xam nga, jëlaat ko, dugalaat ko. Te lépp maa ngi nekkoon ci yow rek di la jàppale pour nga bañ a dugg ci loo xam ne dañ lay xeeb. Adji Mass, nga ne man damaa soxor, nga ne man damaa bon. Ma toog, ma julli, ma ñaan Yàlla, ma ne kii bu nekkee man yéenewu ma ko jàmm pour mu bañ a dugg ci live ñu koy toroxal, Yàlla, Yàlla nga ko won. Balaa ñuy dugg ci déwén, Yàlla, Yàlla nga ko won. Te ñaan boobu dama ko ñaan sama biir xol, te bi ma koy ñaan maa ngi sol lu weex tal, toog ñaan ko ne Yàlla, Yàlla na ma atte ak yow. Parce que dama laa yéene woon jàmm, Adji Mass, barke Seydina Muhammad, billahi wallahi watallahi wa rabbul kaaba. Ndax munu moon supporter humiliation bi ñu la doon def, munu ma ko woon supporter. Man ñëpp xam nañu maam lay topp ak Rox, topp ma kenn. Parce que ñaan ñi may topp dañoo sincère. Man ak Rox dañuy xuloo rek ci WhatsApp bi, dañuy xuloo rek. Maam nag duñu xuloo, déedéet. Maam duñu xuloo. Maam man maay dal ci kawam pour mu jub, pour mu jub, tegu ci yoon bu baax. Mais moom musul xuloo ak man, musul werante ak man. Maam Ndiaye Savon musul am, musuma tontu, musul am, parce que xam na ne kii wax da koo yéene jàmm, daa bëgg mu tegu ci yoon bu baax. Mais yéen kuñ ci wax ne defal lii rek ngeen yaakaar nit ki dafa soxor. Lu may dox di leen soxore, lu may dox di leen iñaane. Ki la naan la bul dugg ci live bi ñuy saaga sa ndey, di la xas, ngay saagante di xaste, parce que dama laa bëggal lu baax. Adji Mass nga dëgër gat, nekk benn seytaane, nekk benn nafeq, nekk benn hypocrite. Moo waral keroog ma live fan la, live bi nekk 2600 et quelque, ma defaat ko encore, nit ñi toog di ma ñaan, ñu may jox ci information yoo xam ne dama yéemu ci Yàlla. Mais man duma toroxal nit. Dugg nañ ba dugg sa yaay, sa baay ak sa lépp yëpp ñu ma koy yónnee. Man duma def loolu parce que dama laa yéene woon jàmm rek, nga dëgër gàtt, ma bàyyi la. Tey nag mu ngi nii, Mimi moo la toroxal bëccëgu ndar kam. Léegi nga bëgg yow li la Mimi toroxal, nga bëgg nag Rox defal la ko, Rox def ko. Rox du ko def, Rox du la toroxal. Yow yaa xaj ci Rox, mais Rox xajul ci yow, Rox xajul ci yow. Xool ko ci sëriñu nandite, ñaata doomu aadama la fi toroxal, ñaata musicien, ñaata ay nit la fi jël kaa leen toroxal leen, moom sëriñu nandite. Mais xale bu ndaw moo ñëw xoolal toroxal ko bëccëgu ndar kam bu gaaw. Mooy kan? Rox. Te pourtant moom toroxal na fi ay musicien, ay ponkal ñu am xaalis, waaye benn Rox boo xamante ne amul dara, ah, wala kaana la ni man, moo ñëw humilier ko devant tout le monde, ba moom mu jëfaru daal di ne carrément danaa la liggéey, dana am lu ñëw ci yow, sa rawaan bi nii, sa rawaan bi naa. Kon moo lay war ne jommi na, jommi na. Yàlla dafay atte, ak loo am xam-xam ak lu la Yàlla may, Yàlla dafay atte. Moo tax ma naan sëriñu nandite, yow gisoo ko dara, après di nga gisaat, parce que fàtte nga temps bi nga naan toog di kaa ay doomu jàmbur. Xanaa léegi la sëriñ nandite commencé nekk nit. Moom Ahmed Cissé, turam lay jaar. Léegi la commencé nekk ay nit. Ñaata nit la fi kaa? Ñaata nit la fi xawi seen sutura? Ñaata doomu aadama la fi xawi seen sutura? Rox su ñëw xoolal frappé ko ci benn seconde.
Kan moo dàq communiquer Ahmed Cissé? Moom Ahmed Cissé, kan moo ko dàq fait la communication? Kan la? Mais Rox dafa ñëw, xoolal, da koo doubler 100 milliards de fois. Ba moom mu toog sol ay noir fumé di bandi bandi lu naan nii sa jinne bi, sa lii bi, sa laaba, dinaa la liggéey, dinaa la lii, dinaa la laa, loo gis man la, boo bàyyi sama yaay ji ngay saaga. Ah, moom fàtte na moom bi muy saaga yaay jàmbur yi. Moom Ahmed Cissé fàtte na bi muy toog di daggal saagay ndey yaayu jàmbur yi, fàtte na ko. Fàtte na bi muy toog di xawi sutura ay musicien, fàtte na ko. Ku fi fàtte ñu fàttali la. Bi muy dugg ci réseaux sociaux bi fii la ñu fekk di Ahmed Cissé. Bi muy dugg ci TikTok bi fii la ñu fekk. Moom ak Rox seen diggante neexoon lool. Tey moom moo dem ba tiit bëgg a tàqale doom ak ndey. Moom Ahmed Cissé. Te moom pourtant am na ndey de. Yaayam yal na ko Yàlla yërëm te jéggal ko. Moom ni ma bëggee ndeyam, noonu la Rox doomam yi bëggee ndeyam, noonu la ko Rox doomam yi bëggee. Ay doomu Rox fu ñu toll naa mama, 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 mama. Ah, moom yaayam suñu borom yóbbu na ko ca àjjanay firdawsiya. Moom daal bëggul ku saaga yaayam, waaye bëgg naa saaga yaayu jàmbur. Pour quelle raison? Bëgg naa xas yaayu jàmbur, pour quelle raison? Moo war a Rox nag da koo doublé ci ay dóor, dóoraat ko, dóoraat ko. Te moom même bu génnaatee andiwaat yeneen preuve, mënul daan Rox. Ndax Rox da koo duma ba toog ci koom, ba moom mu toog na ko dinaa la dëddal ak say doom. Tàppate leen, noo dëgg rek la Yàlla bëgg. Moo tax lu waay di leble lu nekk na doon lu baax. Bu Ahmed Cissé taxawee, Rox taxaw, ñu jël Rox sànni ko fële. Mais Rox dafa neex parce que si deret ji la. Neexaay Rox si deret ji la. Neexaay Ahmed Cissé ci wàllum wax la àddina ak xam-xam ak yooyu ak ñam seen, comme que moom nee na moom waaw borom cerveau la, borom xam-xam la, te dañ ko koy nangul. Parce que looloo waral man ma jébbalu ci moom, ne ko yaay sama sëriñ, te pourtant dama ko fee attaqué, attaqué, attaqué fa waat ko fi. Moom Ahmed Cissé dama ko attaqué, attaqué waat ko fi, du ma fen. Ba moom mu mere ma. Après ñu juboo. Waaye tey Ahmed Cissé dafa wàcc àndam. Daa wàcc àndam, moom Ahmed Cissé dafa wàcc àndam. Rox da ko duma daan ko. Rox ko mën. Moo dàq communiquer Rox, waaye Rox da ko duma daan ko. Yow, naka la la Rox dumawee nga war a mën a toog sol sa tout noir ak sa ay lunettes, taxaw naan ko rawaan beeg dana ñëw guddeeg dana ñuy ñëw ne sa rawaanu jinne laak, sa rawaanu maafe laak, sa rawaanu suppu kànja laak. Tapote leen s'il vous plaît, tapote leen. Sa rawaan dëmm laak, sa rawaan nuuxoor laak, sa rawaan lii, sa rawaan laa. Jaaxle, tiit moo waral ngay wax loolu. Parce que xam nga ne fi ko Rox téye ci ay point dafa saf, dafa métti. Kon xam na ne waajur dafa saf, xam na ne waajur dafa neex. Ah, bi ngay toog di saaga ay artistes, di xawi seeni sutura, di leen waxal di n'importe quoi, moom fàtte woon na loolu lépp tey. Te njëkkeewu ko ci jaamar de, dem na ko ci ay ñeneen ak ñeneen, xale bu lébu, xale bi dëkk lébu boobu, te tur bi laay fàtte, ak ñeneen ñeneen. Def na ko ay ñoom Viviane ak ay ñeneen ak ñeneen, def na leen ko, yeneen artistes yi bari def na leen ko. Toog ci live am ràcc, toog di leen wax lu mel lu ko saf. Ñii muy saaga seen ndey. Léegi yow nga doon toog di saaga ndey jàmbur yi Ahmed Cissé, léegi nga bañ yow ku saaga sa ndey. Ah, est-ce que loolu mën na nekk? Yow ngay toog di saaga ndey doomu jàmbur yi, nga toog di xas ndey doomu jàmbur yi, nga toog di yekk ndey doomu jàmbur yi, nga toog di leen wax lu nekk, lu nekk nga toog di leen ko wax. Ñoom ñu ne tekk tekkaara di la xool, bàyyi la ci biir, Waxuñu la dara. Yow Rox ñëw daan la benn un fraction seconde ba yow nga paniqué, jaaxle ba ne yow da ngay dëddale ndey ak doom. Ana l'islam bi nga jàng? Ana xam-xam bi nga jàng? Te xam doom ni mu saxee ci ndey, xam ndey ni mu saxee ci doom, nga ne yow da ngay jël loolu, da nga koy dëddale, da nga koy yàq. Kon yow bu nit ñi toogee naan jullit nga, est-ce que dinañ ko gëm? Non, damay laajte rek. Ah waaw, ñëpp dañuy wax seen xalaat, man it damay wax sama xalaat. Ku mu neex ak ku mu naqari, je m'en bats les steaks, lijjantiw ma ko. Boo ne yow jullit nga, nga ne yow dangaa jàng xam-xam lu doy ne Ahmed Cissé, ba man ma lay wooye sama sëriñ, yow booy dóor Rox, dóor ko ci anam bu sell. Am nga numéro téléphone am, woo ko. Boo ko jotul, bàyyi ko vocal, wax ko sa ñetti dëgg, rombal dem sa yoon. Bu bañee, taala sa live ne ko: "Rox, yoo lay waxal, yaa ngi may tooñ rek boobu ba tey, damaa bëgg nga bàyyi ma tranquille." Bu la bàyyiwul, toogal jàpp sa ñaambur, nga toog seetaan ba xam Yàlla du àtte, day àtte. Mais tu l'as menacé, dangaa menacé Rox, tu l'as fait des menaces et amoo droit di menacer doomu jàmbur, tu n'as pas le droit. Mais Rox dafa baax rek. Bu doon man la ba tey, porté naa la plainte. Dama lay porter plainte Sénégal, porter la plainte Gambia, porter la plainte États-Unis. Même su ma ñëwul sax, danaa porter. Ba pare nag génn nag ci média bi, affiché ko tout le monde ne diw mu ngi may menacé, lu ma dar rek moom la. Ma war a Rox génn war la ne la bandi woo, da nga koy jàng. Te ni la Rox def nii, man je suis entièrement d'accord ak Rox. Ni mu def nii, c'est très bien, parce que daf lay permettre aussi nga changer, bàyyi di menacer. Def nga ko fi Kaliphone Sall. Xanaa xamoo Kaliphone Sall lim la def saful de, mais bi la Rox def moo gën a metti, moo gën a saf, moo gën a tar. Da nga waxoon da ngay génn, da nga koy def, mais defoo ko. Waxoon nga ko ci Kaliphone Sall ne boo génnee da ngay lii, defoo ko. Kon ça veut dire que amoo parole, ça veut dire que tu n'as pas de parole. Ñi nga xeexal ñëpp ñoo la mën, ñoo la duma, ñoo la daan. Boo demee ba yow nga ne yow Ahmed Cissé, nga ne yow jàngkatu alxuraan nga, xam nga li Yàlla wax. Yaa man yaa ma dàq communiquer. Man ba ñàkk ba communiquer, damay toog di la seetaan. Man moom naka jekk dama laa mës a fan. Man moom dama du ma ko fen, dama laa mës a fan. Man wax dëgg Yàlla dama laa mës a fan, waaye Rox moo la mën. Dalaa fekk ci gém bu gën a bon, war na ne la loo foxor lu ne, loo forox lu nekk rek, moom forox na lu ko raw ci moom mi jigéen. Yow mi góor, boo mënee dàgg sant sàkkamtuma la ak moom mi jigéen, nga toog en tant que góor, nga xam li Yàlla wax ci doom, xam li Yàlla wax ci ndey ak doom, nga may nga ne yow da ngay dëddale ndey ak doom. Man ci laa ne yow doo nit, ci laa ne Ahmed Cissé doo nit. Sama compte TikTok bee, benn xale bi ma wóolu, ma jox ko ko, moom moo jël sama compte bi. Mais dama naroon def vidéo wax la ne la yow doo nit, amoo xel, yow doo xalaat. Ak loo mer mer mer, da nga war a ànd ak sa xel. Nga toog nga ne yow da ngay dëddale ndey ak doom. Kon yow, est-ce que nit war na toog di la seetaan ak di doom ni mu neexee ci xol ak wasit ni mu méttee? Yaay ëmb, sonn, daj lu nekk ci taabi ba doom juddu, mu yar, taqali ko, bàyyi, toog yar, yar, jël responsabilité am di yar ba xale yi commencé dëgër, nga ne yow da ngay dëddale ku am 7 ans ak ku am 12 ans, xaw ma 11 ans, nga ne da nga leen di dëddale. Waaye yow, est-ce que kooku dinañ la ne yow jullit nga? Man duma la considérer ci jullit yi. Boo ne yow Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ngay topp, kon war ngaa mën a bañ di jël lu metti di ko teg benn xale wala di ko teg ndeyam. Da baat ak tontu la. Rox dalaa wax, tontu ko, dalaa saaga, saagal ndeyam, dalaa xas, xas ko. Mais nga ne yow da ngay dëddala ndey ak doom. Moo war a Rox dalaa duma, duma waat la, duma, duma waat la. Te yow day yàgg di nga génn de, di nga tontu Rox. Day yàgg rek, mais di nga génn de, ndax sa yow sa lépp danga koy togg. Yaa ngi jàmb li ngay jàmb si suuf nag. Waaye ma lay wax ne la, bés boo liggéeyee Rox, bés boo defee Rox lu ñaaw, bés boo taxee Rox feebar, wala bés boo taxee Rox am problème, wala ay doomam am problème, Rox moom dëgg la, Yàlla teg na ko ko, d'accord, waaye yow yaay gàddu bàkkaar bi ci ndum. Kenn du gàddu bàkkaar gi, yow kese yaay gàddu bàkkaar gi kese. Tey bàkkaar bu Rox am tey, bu demee yow mal xëyam, Yàlla dina ko jéggal. Léegi yow yaa am ak Rox, yow la Yàlla di jël ay jëfu Rox si yu bon mu jox la ko. Loolu àddina da koo jar. Donc nag Rox moo la mën, yaa ko dàq communiqué, mais moo la duma, moo la daan. Ay mbokk Rox bu ñu génn doon ko yàq du safe, ndax Rox fi mu gën a méttee, fi mu gën a taree mooy bi yaayam dee dee bu bees takk, baayam dee dee bu bees takk, diñ koy waxate waa kër gale, xale jigéen yee di ko daggal ay saagay ndey, aada aada aadama aadama aadamoo di ko daggal ay saagay ndey, ku góor ki nekk Espagne di ko daggal ay saaga, taf yaayam di ko daggal. Loolu gën a metti. Kii naan tànk yaay bi nii lañ ko def, kii naan lii, kii naan laa. Man seul maa daan génn doon ko defaan, man kese maa daan génn doon defaan Rox. Man maa daan wàcc liggéey, toog sama oto di ko defaan taal live. Donc yow ay mbokk Rox bu ñëwee wax la ci Rox sax du safe, ndax li gën a metti mooy ndey ji jur moo gën a metti. Ndey ji nga xamante ne moo jur, ñu jël ko waas ko yàq deram, boobu gën a metti. Yow Ahmed Cissé amoo xel, billahi amoo xel. Man bi ma dégloo sa vidéo yi dama yéemu ci Yàlla, ma ne kii yow la. Yow boo toogee naan da ngay sargal jigéen, da ngay siggil jigéen, te yaa ngi toroxal jigéen, yaa ngi toroxal jigéen. Rox dalaa saaga fayul, mais pourquoi nga koy menacer, danga koy taqale ak ay doom, danga koy liggéey? Pourquoi? Pourquoi? Même bu doon ay kaf sax waroo ko génne sa làmmiñ, parce que yow yaa woote ne yow kilifa nga, yow yaa woote ne boroom xam-xam nga. Boroom xam-xam man du nii la koy doxalee, rafetul, jekkul. Changel, changel. Moo war a xale yi xoola ñaata yoon lañ la cottal ñii say vidéo, ñi génne sa vidéo dóor yi, ñi génne loxo bu damm, ñi génne kanam li, ñi génne lu ne, ñu génne ko ci yow. Ba ma xamul lu tax góor ñi di xulóog jigéen ñi rek. Pourquoi? Yéen ngeen ne yéen ay góor ngeen, da ngeen war a sargal jigéen, di xuloog jigéen. Ci la Rox waatee na nag moom boo ko bàyyiwul du la bàyyi. Donc ni la Rox def, man dama cee kontaan, dama cee bëgg, parce que du sa wareef nga toog naan yow da ngay menacer doomu jàmbur. Boo ma saaga ma saaga la, boo ma xasee ma xas la, waaye duma la menacer, parce que xamu leen lu ci menace moo tax ngeen koy def. Nekkal nit, nekkal nit. Voilà, ñu déglu Adji Mass. Fan yëpp gisu leen ma.
Power on.
Yéen ñëpp wax ngeen seen xalaat, ma ne damay wax sama xalaat, c'est ça.
Bluetooth mode. Device paired.
Lii lépp du dara, xol bu bon rek moo ko waral, parce que da ngeen di wane ne ay jullit ngeen te doo leen baale, doo leen jéggale. Moo waral lii, ah, doo leen baale, doo leen jéggale. Man dinaa baale lépp ba mu des ki ma saaga ndey, mais boo ma saagay ndey man dinaa fayu ba pare bàyyi la, du ma waxat ci yow. Bu lay cottal sa sama gat new ci. Mais yéen da ngeen di topp nit ki ba mu sës, te Rox moom boo ko toppee mu won la boppam, da koy jaral mu futteeku taatu neen jàkkaarloog yow. Donc Rox, tu as bien fait, je suis avec toi, yow laa àndal, yaa nekk ci dëgg. Voilà, mooy baar.
Àq ba mu des yow, parce que xam moo tax. Wallahi wal taalaahi, bu fekkee man Adji Mass Gueye mës naa dem ci sëriñ, dem yóbbu fa Maam Ndiaye Savon liggéey ko, wala Maam Ndiaye Savon feebaram sama loxo takk na ci, Yàlla maa ngi lay ñaan ci sa kàttan ak sa mbaax ak sa yërmande, Yàlla nga yëkkati la nga ko teg Teg ma ko ba ñëpp xam ne maa def. Bu fekkee nag donte ka nag laaluma ci, takkuma ci, te yow xam nga, man xam naa, Yàlla xam na la, te en personne xam nga sama xol bi man am, takkuma ci, ñu takkal ma ci. Yàlla maa ngi lay ñaan, Yàlla nga ma setal, te ñi ma takkal ñëpp, Yàlla nga ma atte ak ñoom. Bien vrai nag, jëw naa leen, samay nit lañ, ku ci nekk waxal naa la. Xam nga ni Mamy Cobra dafa fóot, ma ko ci excusé wu. Nogoy Sambata Ndiaye, Pata Ndiaye, ma ko ci jéggalu. Yéen a ngi dégg.
Est-ce que wareef la? Est-ce que wareef la, yow Adji Mass? Bi ngay xam Mame Ndiaye Savon, est-ce que xam nga Miss Mimi? Bi ngay xam Mame Ndiaye Savon, est-ce que xam nga Mimi? Xamoo ko. Est-ce que bi ngay xam Mame Ndiaye Savon, est-ce que xamoon nga Awou Siki? Xamoo ko. Bi ngay ànd ak Mame Ndiaye Savon di bégee, di dem ci plage yeeg, ànd ak Maman Vulgaire, ah, ànd ak keneen ak keneen ak keneen, est-ce que yow ñoom xamoon nañ ko? Déedéet, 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 ah ah, déedéet. Donc pourquoi ngay def loolu? Bu amee kuy fen, yow la, mais du Rox. Bu amee kuy baalu àq, moom nga war a dem baalu ji àq, waaye Rox moom du la baalu àq ndax jotewul ak yow dara, génn ci li nga
Teg ko ci kaw table bi.
Dina ko.
Yow moom loolu tamit dama la koy wax, Sénégalais yëpp teg ci seen bët.
Dama ne Rox du ko teg, munoo pousser Rox ba mu teg ko, du fi teg dara, parce que danga ko bëgg a jaxaseeg yeneen nit ñi. Su ko defee ku ma am audio bu meree rek génne ko. Déedéet, du ko def de. Rox du def yooyu, du dox ci yooyu de. Non, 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 Rox du dox ci yooyu. Danga ko bëgg a pousser, su ko defee mu génne sa audio yi, ñu ne ko ah, mu ngi nii de, Adji Mass poussé na ko ba mu génnee audio yi, teg na ko. Léegi keneen ko amoon ci moom confiance du ko am, du ko def. Rox, elle ne fonctionne pas comme ça. Moo la ëpp brain, moo la ëpp mind, moo la ëpp cerveau, du benn, c'est pas la même chose. Danga maa waroon déglu, man mi nga xeeb, danga maa waroon a déglu. Li ma la tere woon, boo ko bàyyi woon doo yegg ci fii. Bi ma la waxee bàyyil Mimi, bàyyi laay fam bi ngay dugg, kon lii yëpp du am. Nga toog ci suuf di audio say audio, di fen say fen, di duul say duul, yor sa jikkoy nafeq, yor sa jikkoy seytaane, yor sa jikkoy fumiste, ba pare ñoo fi nekk encore du ñu emmerde. Mënta nekk, Adji Mass, mënta nekk. Assume tes responsabilités, point barre. Boo gàddaayeeg foo mënta dem, yaa xam. Kenn tooñu la, yaa tooñ sa bopp. Munoon nga maa déglu, munoon nga maa déglu. Boo ma dégloo, lii lépp du la dal. Boo nekkoon nit am xel, xam ne xuloo am na, juboo am na, kon lii lépp du am. Mais nangoo déglu kenn, di wane ne dangaa réew, di wane ne dangaa xamari, di wane ne dangaa mën a wax, di wane ne yaay jàmbaar, di wane ne yaay gaynde. Muy nii, assume tes responsabilités. Léegi pourquoi nga bëgg a gàddaay, nga bëgg koo jiiñ Rox? Pourquoi nga bëgg Rox génnee audio yi? Lu tax yow doo woo Kaliphone Sall ne ko génnee audio yi? Lu tax yow nga yeb Rox yow? Ah, Adji Mass Gueye, lan moo tax yow nga yeb Rox? Lu tax doo woo ki nga xamante ne mooy, comment il s'appelle, Kaliphone Sall, nga ne ko Kali génne say audio? Te pourtant yow li nga wax ci Kaliphone Sall moo gën a garaaw junni yoon li nga wax ci Rox. Déggoo ma de, li nga wax ci Kaliphone Sall moo gën a garaaw 100 000 yoon, moo gën a garaaw. Xam nga temps yee passé Kali ñamaloon ne moitié audio, moitié audio la ñamaloon nit ñi, moitié audio yàgg na. Donc luy Rox yor si yow, loolu ay bali ndaw lañ. Man mii rek su ma ko bëggee mën naa koo am, ma teg ko. Ndax man moom am naa fit teg sa man ma fuu, man lijjantiwuma dara man, parce que yow jaroo yërëm, jaroo yërëm, parce que yërëmoo sa bopp, xamoo sa valeur, xamoo yaay kan. Man dinaa liggéey ci télévision, àddina bi xam ma, ma ànd ak artiste bi gën a siiw muy Soumboulou Bathily, ma jote ak moom ba naan ñëpp naan ma duulkat nga. Foofu laa waroon a changé. Bi ma ñëpp ne ma duulkat nga, laa waroon a xoolaat sama toogaay, laa waroon a changé. Bi ma ànd ak Soumboulou Bathily ba ñëpp ne moom moo tax sëyi jàmbur, moom moo def lii, moom moo def laa, moo siiwal sëyi jàmbur, foofu nga waroon a changé. Foofu nga waroon a dem toog jéggaluwaat Soumboulou, ànd ak moom, baalu ko àq. Nga xam ne kenn du yëg, Masamba du yëg, internet du yëg, kenn du yëg, nga dem dox ko. Mais amoo xel, doo xalaat, parce que yéen seen lépp ci dans le réseau, lépp ci réseau bi la. Ah, donc génne ci Rox, dégg nga, bàyyi jàmbur, yoonam newu ci. Waaw, demal nga wax Kaliphone Sall mu génne bal yi mu yor. Rox lu mu yor dafa ndaw, ay kii la yor, ay missile yu ndaw yi, mooy missile yu gàtt yi. Waaye bombe yi nga xamante ne Sama waay day dem ay 10 milliards de kilomètres. Yooyu ñoo garaaw, yooyu la Kaliphone Sall yor. Waxal Kali mu génne ko. Lu tax yow doo laal Kali? Kon xam nga ne Kali moo gën a dee rox, ah, ndax moom day saaga sa ndey, day saaga sa ndey, dalay xas, dalay yàq ay bal,